Dafee loolu lañ doon wax ci loolu, di masawaat bu baax suñ mbokk yi ci Turki. Ah, leneen li waxoon nañ ci, waaye ñu waxaat ci ndax ñaari émission yi duñu benn. Balaa ñoo ñëw ci faraidul wudu yi, faratay njàpp, mooy jaajëfal Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké ci réalisation bu rëy bii mu réussir di université Cheikhul Khadim bi mu tabax fa Touba. Di rafetlu bu baax a baax a baax a baax xalaat bi d'abord, xalaat bi ko Yàlla defee mu nekk Serigne Touba, bokk na ci discours am yu njëkk mooy xam-xam, ñu delluwaat ci jàng ak fonk xam-xam. Xam naa boroom xam-xam boo xam ne bi mu faloo la ko xëcc ci wetam, tabaxal ko bërëb bu mu nekk, defal ko fa lu ne ngir xam-xamam mu man ci xamal ñeneen ñu mën a jëriñoo ci xam-xamam, muy docteur Abdul Wahab Sané. Def na Abdul Wahab la, waaw, Abdul Wahab Sané, defe naa noonu la, Sané la sant. Ah, loolu lenn la luy wane bëgg gi mu bëgg xam-xam. Ndax kooka xam naa ko bi muy nekk Ndakaaru di boroom xam-xam, xam-xam boo xam ne nii xam-xam bu làndi la, waaye nag bariwul ñu ko xamoon. Abdul Ahad la, waa Abdul Ahad Sané mu ngoog, docteur Abdul Ahad Sané. Yàlla may ko xam-xam bu làndi, mi ngi doon def ay débat ci télé yi, ci rajo yi, bindkat la buy bind, mi ngi doon jàngale, bari na fu mu jaar ci njàngale. Waaye bi Sëriñ Muntaxa nekkee xalifa la ko xëcc ci wetam, tabaxal ko bërëb boo xam ne dégg naa ci làmmiñam mu ne ay centaine millions moo ca dem, ngir Yàlla ak valoriser xam-xam ak boroom xam-xam bëgg gim ko bëgg. Kon départu xilaafaam rek la wone li mu gëm di ko dund mooy xam-xam. Loolu moo ko topp, bàyyiwu ko ba mu initier université bii, taxawal projet bi, lam am mu def ko ca, ña ko Yàlla booleel ñuy njabootam luñ am def ko ca, état lu mu mën a ñëw participer ko mu participer ko ci, ba ñu réaliser projet bii nii ci 50 mois, 4 weer yu teg 4 at yu tegi weer, nga tabax ci université boo xam ne nii dem na ci 37 milliards, 37 milliards nga tabax ci université ci 4 at. Wax naa leen ne leen ku mel nii ku nu bëgg a gëmloo ne manta yorum réew fag nuy nax, ku nu bëgg a gëmloo ne Sëriñ Muntaxa Mbàkke mënul jiite Sénégal dang nuy nax, waaye mën na koo jiite. Ndax 37 milliards yii boo ko joxoon gaañee ma xam ne leen defar leen ci université bii ba léegi pareegut, ñi ngi lebi di ut luñ ci dolli ngir mottali université ba. Waaye imagineel kan moo réussir agum tabax université bu ni mat, bu ni mel, ci délai bu ni mel, ci somme bu ni toll, ci somme bu ni toll. Tey boo ko sasoon gaañi pour ñu war a defar université bu mel nii, gaañi xam ngeen ñi may wax, xam ngeen leen, 100 milliards lañ lay yóbbu wala 80 nangam milliards la ñuy wax ne def nañ ko ci, te balaa noppi Yàllaa xam. Waaw, léegi gars yi jóge ko ci université bi ñu yóbbu leen ci palais bii, boo leen defar loolu mel nii, ñu def ci somme bu ëpp bii te du gaaw a noppee nii. Am ko jóge ci daara ji dugaluñ ko ca palais bee, mu toog ci xilaafaam gële, ñu jox ko somme bu toll nii, mu réaliser ko ci diir bu gàttee nii. Waa ñaar ñii katama kanam kanamata tànn yóbbu ko ca palais ba. Dama ne kay jógee ci université bee, boo ko joxee somme bu toll nii ci diir bu gàttee nii, munu cee liggéey lii lu dul def na ci lu ëpp lii te du gaaw a noppee nii. Kii jógee ca daara jee ñu teg ko ci xilaafaam gële ci diir bu gàtt bii, ñu jox ko somme bu toll nii, mu réaliser ko nii di Sëriñ Muntaxa. Ñaar ñii kanamata dem ca pale ba? Sëriñ Muntaxa laay jël ne ko demal ma ca pale ba.
Ka ca pale ba mu ne ko ca biti. Xanaa dégg ngeen li may wax. Complexe bi nekk ci noonu bañ gëm ne ku jàngul tubaab mënoo nekk président de la république laa ne tappale la. Tappale.com boo ko tàppee kanamu ñooñu ñoo ciy génn. Bëgg noo gëmloo ne nu ku jàngul tubaab mënul nekk président de la république. Sëriñ Muntaxa buñ ne corona ñëw na mu génnee milliard def. Ña ko wuutu woon ci ginnaaw jamonoy mbënd ya fi amoon wal ma fi amoon ñu génnee milliard teg ci taabal ji. Am na ci xilaafa xalifa yoo xam ne nii seen xilaafa jël nañ alal lebal ko nguur. Loolu fan la jógee? Contribuable. Li Sëriñ Muntaxa réalisé nii fan la jógee? Mooy taalibe yi ñooy yëkkati seen dërëm ak seen ñaar dërëm di ko jox seexu Sëriñ Tuubaa yi dajaloo. Jullit ñu volonté wu bëgg lu baax yëkkati seen alal dugal ko yi. Loolu mooy contribuable, ku nekk defal jàppal ma jàpp la. Mais biñ ko joxee gis nañ fi mu ko def ci diir bi mu ko def. Gaa yi ñu jox sunu milliards yi ñoom it alalu contribuable la, damay def keneen def keneen def keneen def, te lu ñu leen liggéeyloo ñu lebi pour defar ko. Buñ ne TER dañoo lebi, BRT ñu leb, stade ñu leb, hôpital ñu leb, lu ñuy def lu nekk ne lebi nañu bitim réew ngir defar ko. Ay tali boo koy defar sax da ngay leb. Sëriñ Muntaxa boo gëstoo dërëm lebiwu ko ngir def ko ci université, amul bor. Tey gars yi bu ñu tabaxoon université bu mel nii dañ naan kat ah am na bor boo xam ne nag banque mondiale la nu koy fay ndax ñoo nu financé. Waaw, ñi nga xam ne loo leen liggéeyloo ñu lebi, boo paree say sët di fay, kii boo ko liggéeyloo la nga yëkkati jox ko ko mu dugal ko ca ba desal weccet. Waaw, léegi mode bii système bii ñu ne ñu non lii ku ko yaatal mënul nekk lu daj Sénégal gépp, ku mel noonu mënul jiite Sénégal. Naxaate la. Ku mën a réaliser Masaalikul Jinaan fii ci Touba, jumaa ju ni fii ci Ndakaaru, jumaa ju ni toll ci yaatuwaay, jumaa ju ni toll ci taar, ku ko mën a réaliser ci sa kilifteef, mën a réaliser université bii, mën a réaliser yeneen ak yeneen ak yeneen, ku la joxoon budget réew mi nga def lu jommal àdduna. 37 milliards nga tabax ci université bu toll nii, bu ñu la joxoon budget boobu dañ naan ay 4000 milliards la. Da nga defari université, tabaxi hôpital, tabaxi police, tabaxi école, tabaxi nangam, defari tali, defari pont, defari tunnel. Ndax yi ëpp yi am solo ngir yooyu am mooy njub ak luñ la jox fa mu jëm nga yóbbu ko fa. Loolu kese la, loolu kese la. Ñun soxlawuñu président buy làkki tubaab coxo coxo di coxo coxo di teg. Waaw, te luñ la dénk nga dugal ca lu ca bokkul ak say gaay. Heure bu nekk Cour des comptes di jàpp yi sàcc. Waaw, heure bu nekk Cour des comptes di jàpp yi sàcc, te li ñuy sàcc doon newuñ ko ci seen baay, du seen alalu maam, mais contribuable lañ dajale jox ko nit ñu naan ko tungaañ di sàcc. Bañ leen tàmbalee fal ba léegi ku ci ñëw ci sa nguur ñu jàpp ci sàcc. Waaw, léegi ñii nga xam ne nii wax dëgg fa Yàlla, boo demee Tiwaawan fekk fa jumaa ju ñuy tabax ay milliards di ca dugg, alalu contribuable la ma nga fay dem, nga dem feneen, dem feneen, dem feneen. Waaw, léegi modèle boobu duñ ko jëli. Xalif généraux yi ñoo waroon a dajaloo waxtaan dëppoo tànn candidat teg ko ci kanamu sénégalais yi, sénégalais yi ne woteel leen kii ngir mu defar réew mi. Réew mi war na toll foofu. Loolu xalifa yi dañ leen war a saraxu ñun ñëpp ñu dimbale ñu si, bañ a bàyyee terrain be gaay yi di saaganteeg sosanteeg fexelante tëj ak tëjji. Waaw, te ñu fal ñoo xam ne nag coow li dafay néew te jëf yi bari. Tey ñu doon wax naan waaw xalifa yi xaalis bi ñu leen di jox milliards yi liggéey ñëw jox leen ko, ñu naan seen maam lii laa. Waaw, léegi de ki ñu doon jox milliards yi moom gis nañ fi mu ko dugal. Xanaa ñi doon wax danañu noppi. Danaa jëfa Sëriñ Muntaxa ji nag ku ci waxut rafetlu ko, bu fi dara xewati ba nga naan waaw gis nga dégg nga li sëñ bi wax, lim jëfa ngi nii. Ñi may waxal xam nañ seen bopp. Am na ci ñoo xam ne tey cere ji saf na laal ñu ne dégg nga xalifa bi lim waxati, waaw wax ci xalifa bi nangam, te ñooñu lii miig la ñuy def silence, doo leen dégg. Dañuy mel ne nekkuñ Sénégal, dañoo tukki. Sëriñ Muntaxa réaliser université bu toll nii ci diir bu gàtt bi ci milliards yi, doo post Facebook, doo ci xutba, doo ci discours, doo ci wax dara, miig noppi. Di xaar bis nag naan gis nga dégg nga li xalifa bi wax, c'est pas normal, lii gis nga ñooy réeral nit ñi, ñi leen topp. Ñooñu anañu, ñooñu borom discours yooyu anañu, dañoo dem Mali wala Guinée wala Côte d'Ivoire.
Bu fekkee nag da ngeen a nekk Côte d'Ivoire ak Mali, bu fekkee leneen jib na ciy wax, na ngeen delluwaat Côte d'Ivoire ak Mali te noppi bañ ñoo sonal ci naan wax leen ceeg dénoncé leen ko. Ñooñu tamit ci biir ñu nuy waxal lañu bokk. Munoo ne da nga nekk ci réew mi lu mel nii xew fi ñu réaliser ko mu rafet, muy loo xam ne nii du pour murid yi kese, mais képp ku gëm Yàlla gëm Rasulullaay pour yow la. Ndax ñay jàngee ci université ba murid yi kese mënuñ faa jàngee. Tiijaan yaag xaadir yaag ñu dul ñoom ku ca ñëw ñu jël la nga jàng. Munoo fee nekk ñu réaliser lu mel noonu defal ko diine ji nga ne miig bu ëllëgee ngay xaar benn discours boo dagg benn une minute naan déggal lim wax ñii ñoo réela nit ñi ñoo nangam. Ñooñu xam nañ seen bopp. Waaw, rafetlu leen yi rafet, su ngeen gisee yeneen yu ngeen war a wax ngeen wax ci pour mbir mi équilibre tamit. Dégg ngeen ma? Ok, na ngeen ma dégg nag, maa ngi leen di déglu nag. Xam naa xutbakat yeeg discours kat yi yàkkamti lool pour dal ci kaw xalifa yi. Ñoo def lii, ñoo war a wax lii, ñoo war a nàngam. Kii moom waxut, jëf na, ñëpp di ko gis. Waaw, rafetlu ko. Bu ëllëgee nag boo amee loo ne kat lii waruñ ko wax, ñu ne ah waaw rafetlu woon na lële, ñaawlu na lii, kon nag moom ci dëgg lay wax. Ba mu rafetee nee na rafet na, mu ñaaw mu ne ñaaw na. Ñooñu xam nañ seen bopp. Ñu jàpp tamit ne milliards yi tegu ci loxo xalifa yi dañ koy jël dugal ko ci seeni compte di ko noosee, lii weddi na loolu. Ku leen jegewul nag jegewu leen, waaye ku leen jege xam na ne lii tegu ci seen loxo ci yu mel nii lay dellu. Am na loo xam ne nag da nga ko yëg, waaye am na loo xam ne doo ko yëg. Loolu it lu mat a xam la, te ci occasion yu mel nii nga mën a leeralee loolu ci bopp ñenn ñi. Ñun ñi Yàlla wërsëgal léeg-léeg ñuy jege ñu ni mel, gis ni ñuy soppaxndikoo liy tegu ci seen loxo, da ngay yëg ne ñoom lay dugg ci seen loxo ci yeneen loxo lay tegu. Ñoom la ñuy dundee sax am na ci ñu ma ci xam ñu bari ñoo xam ne lay génnee ci seeni tool ci ay milliards la ñuy dundee. Yemuñ di ko dundee waaye ci la ñuy dundalaate, yemu ca waaye ci la ñuy jël di participer ci sànce yu mel nii bu ñu ko amee. Loolu mat naa xam, tabarkalla. Yal na Yàlla fayal nu ko yiw, yal na Yàlla yàggal ko te wéral ko. Ah, sag la de ku bëgg lu baax, xaw ma nag ku bëggul lu baax, waaye ku bëgg lu baax ne ci réew mi moom da nga ci bég, da nga ci kontaan. Ah, ku sa xol feebar nag yal na Yàlla wéral ko, ndax léeg-léeg parloo nag dafay jur ah lu xalifa bu bokkul ci sa tariixa réalisé nga yéene woon ko sa xalifa te Yàlla dogalu ko ci sa xalifa. Léegi après day tax doo ci bég, doo bégati mukk kon. Waaw, lu baax fu mu mënti jógee bég ca. Waa mag mu ne bëgg lu baax ak bëgg sa bopp du benn. Ñu bari bëgguñu lu baax, seen bopp lañ bëgg. Ñu ne ko lan mooy bëgg lu baax ak bëgg sa bopp? Mu ne bëgg lu baax mooy lu baax loo gis ku ko mënti def, fu mu ko mënti defee nga bëgg ca kontaan ca. Bëgg sa bopp nag mooy lu baax loo gis ñu def ko te yow defoo ko, wala sa waay ji nga làngal defu ko, doo ca bëgg. Kooku sa bopp nga bëgg, mais bëggoo lu baax. Bu dee sëriñ Muntaxa du sa sëriñ ci waxin moo tax bëggoo ci université bi, sa sëriñ bu ko tabaxoon ci nga ciy bëgg, yow bëggoo lu baax, sa bopp nga bëgg, sa sëriñ nga bëgg. Waaye ku bëgg lu baax, sëriñ bu def lu baax, xalifa bu def lu baax, jullit bu def lu baax, ku dul jullit sax def lu baax, da nga bëgg ca lu baax loolu. Loolu mooy bëgg lu baax. Waaw, nañu góor-góorlu ci bëgg lu baax, ñaan Yàlla musal nu ci bëgg sa bopp. Tabaarkalla. Ah, Yàlla na sumbaat yeneeni sànce yeggale ko bi mahdi fadlihi wa juudihi wa karami, ay bi mahdi fadlillahi wa juudihi wa karamihi. Tabaarkalla. Loolu moo doon leneen li ci ñamale gi. Ñu dugg nag ci waxtaan wi. Waxoon nañ leen ne leen ñu ngi ci faratay njàpp. Njàpp mooy lan? Mooy li nga xam ne. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki Sénégal, mbokki àddina bi, seen mbokk Makhtar Sarr moo leen di nuyu. Ah, tey ñu ngi fii ci Tivaouane Peulh, ci daara ji nga xam ne moom la ñuy tabax fii. Tabaarakallaahu, di ñaan Yàlla mu yeggale ko jàmm. Liggéey baa ngi nii, wet gi nu jëm nii fi la jàkka ji war a nekkee incha allah. Ñu won leen ko, mooy fii ngeen di gis nii, lii yëpp ci jàkka ji lay doon. Ci kaw jàkka ji Ndax quatre étages la war a doon incha Allah. Mooy doon daara ji ngir góor ñi. Fii moom mooy entrée bi, mooy duggukaay bi. Mais benn partie bi góor ñi la, beneen partie bi jigéen ñi la. Gis ngeen lii yëpp ci daara ji la. Lii yëpp ci daara ji la. Fii toilette lay doon incha Allah. Partie bi mooy fi nga xam ne fi la jigéen ñi war a nekkee ci kawam. Bu noppee ci kawam, lii mooy seen entrée, fii la ñuy duggee. Ñu jëm ci jigéen ñi, côté bii la. Jigéen ñi fi ñu nekkee ak fi góor ñi nekkee dañ ko séparé. Amul kuy am accès ci benn wàll ci côté góor ñi wala jigéen ñi, lu dul ne fa jigéen ña nekk ak ña fay ne, fa góor ña nekk ak ña fay ne. Gis ngeen partie bi ñu ngi toll ci kuule. Fii lañ dooraate liggéey bi gannaaw bi nga xamee ne taxawoon nañ ab diir. Gis ngeen éléments yi teg nañ ko ba samp poto yi. Wet gi lañ war a jublu incha Allah ngir teg éléments yi, samp poto yi. Gis ngeen lii yëpp ci daara ji la. Di sant nag ñëpp, di leen gërëm, ñi nga xam ne bi liggéey bi door rek léegi ñoonu ciy gunge, di ci dugal seen alal, di ñaan Yàlla fayal ñu leen yiw. Ndax lii def liggéey bi du lu ndaw, ay millions yu baree baree bari la. Kon buñ ko dooree ba mu toll fii, li ci demagum takk lool du loxo Makhtar Sarr, waaye loxo ñi bëgg lu baax di ci def seen alal la. Di leen wax ne ku ci bëgg a participer wala ku participer woon bëgg a participer waat, bismillah. Buntu baa ngoog, numéro baa ngoog: 77 796 40 40, 77 796 40 40. Bërëb lay doon boo xam ne incha Allah alquranul karim lañ fiy jàng, ay turu Yàlla moo fiy jib, julli waxtu yu juróom, jaamu Yàlla, yar ci njabootu jullit ñi. Loolu rek mooy doon li fi am incha Allah. Jërë ngeen jëf, wasalaam.